Macky Sall dafay def social. Dégg naa livre bi bu jaree li mu ci am yëpp da koy yóbbu centre Aminata Mbaye.
Dëgg la, Pape Cheikh, loolu moo tax ñu dem centre Aminata Mbaye boobu, dem xooli leen, parce que ci biir centre boobu xale yiy dund, comme ni nga ko waxee ci rubrique bi décomplexé, xale yuy dund ak laago ñoo fa nekk.
Ko bëgg.
Donc c'est pas la première fois, am na lum leen digoon, am na lum leen digaat également. Loolu yëpp dañ ñëw ci information yi, mais en attendant dañuy seeti turandoo Madeleine Mado, mi ngi fa nekk nag ci di responsable ressources humaines. Ñu xool nan la ñu accueillir nouvelle boobu, ñu dellu siwaat ci plateau bi.
Centre Aminata Mbaye ngeen nekk tey mooy centre bi nga xamante ne mooy dalal xale yi nga xamante ne dañu am problème mu xel, seen xel dafa wàññeeku, ñooñu nañ fi recevoir. Donc am na ñaari groupe. Premier groupe bi mooy groupe Yeewu, ñooñu 5 ba 15 ans la. Deuxième groupe bi groupe Yaakaar, 15 ba 25 ans. Donc ñooñu nañuy accentuer pour ñi nga xamante ne mooy apprentissage pré-professionnel, leen di jàngal métier, atelier de couture am na fi, atelier céramique, horticulture, atelier de jus également. Tey jii may wax ak yow, 27 jeunes ñoo xamante ne am nañu ñii ay CDI, ñii ay CDD, ñeneen ñi ay convention de stage, notamment waa teeru bi ñi nga xamante ne ñoo ñu jëlal ay, ñoom ñoo njëkk a signé contrat CDI pour un jeune déficient intellectuel fii ci Sénégal. Xéwalu yàlla da ngay jékki-jékki am ñu woote daal di ñëw ne dañoo visiter, dañuy bëgg a ñëw visiter centre bi. Donc bu ñu visiter centre bi gis ne vraiment il y a de belles choses qui se font ici, ñu gis xale yi ni ñuy épanouir, xale yi ni ñu fi bëggee. Donc ñoom bu ñu gisee li fi éducatrices yi, éducateurs yi ak intervenants yi di def, ñoom dañuy sawar pour ñëw aider centre bi, parce que en fait ñun amuñu budget. Li ñuy dundee mooy ay bénévoles, ay mécènes, ay bonne volonté yu ñëw di ñu accorder seeni temps, seeni doole, seeni don.
Kuy laal ma demba sabar ja jëndaaya des kuy laal ndax say kuy laal sama doom jeey ayo beyo beyo.
Bi mu defee déclaration am daal di wax ne livre am bi mu bind, droit d'auteur yëpp daf koy reverser centre Aminata Mbaye. Ñun ba ñu déggee loolu, vraiment mbégte bu rëy lañ ci am ak kontaante, parce que tamit li ñu war a wax mooy président du guleet muy def li ni mel, parce que tey jii ñaatam mooy un an d'anniversaire bi nga xamante ne moom la signé woon décret d'utilité publique bu centre Aminata Mbaye. Li ñuy tàggatoo mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne comme on a l'habitude de dire, doom doom la. Ñun moom mooy suñu slogan, doom doom la. Nga am doom bu nekk mongol, doom bu nekk am ay partem yëpp, doom doom la. Donc que parents yi génn bu ñu nëbb seen doom yi, parce que yàlla mooy joxe doom. Bu la yàlla joxee doom boo xamante ne dafa matul, loolu sant yàlla rek la, parce que nit dund na ba dee te amul doom.
Ayo nene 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 tuuti ayo nene.
Voilà, mu ngoog. Donc loolu mooy li nga xam ne ni moom la Ñaatam Basek Diallo jëlee ci centre bu am solo boobu la nga xam ne ni barki démb wax nga ko, dégg nga li ci président Macky Sall wax. Donc ay xale yu amee laago la ñu fay jàngal, leen toppatoo.
Dëgg la, xale yi fa nekk dañoo amee feebar yooyu ñu naan encéphalopathie. Am na fa xale yoo xamante ne am na trisomie 21, ay autiste, ay troubles légers ak moyens. Mu nekk ay xale yoo xamante ne tamit ci seen âge lañ leen di dugal ci classe yi, ci la ñuy jàngee. Et c'était pas la première fois le président de la République dig leen loolu, ndax des décret bi nga xamante ni mooy décret d'utilité publique du centre Aminata Mbaye, c'était le 20 décembre 2017. Donc démb la am un an. Donc boobu ba léegi nag amuñu ci dara loo xamante ni jóg na ci. Keroog Dieynaba Seydou Ba mi ngi koy souligner. Donc dinañ jéem a seeti ki nga xamante ni mooy le ministre Mariama Sarr bu fonction publique, ngir gën ci am ci ay leeral yoo xamante ne jëm na ci décret boobu. Donc bu ñu jógee foofu également, livre bi nga xamante ne bind na ko moom le président de la République nee na lépp loo xamante ne jaay nañ ko muy recette, da koy jël yóbbuwaat ko ci centre boobu, ndax centre boobu xale yi fa nekk dafa am solo, nit ñi di leen jàppale. Dañ fay jàngale, maanaam defar ay jus. Fekk naa fa ay sociétés yoo xamante ne dañuy ñëw pour def ay commandes. Dañuy def également ay sac à pain. Ñu ciy gërëm Martine ndax moo leen di jàngal loolu ak ñoom Céline. Dañuy def jardinage ak céramique. Loolu yëpp xale yi ngeen gis noonu ci image yi, ñoom dañ koy defar. Donc commande yi bëri nañu, te li ci gën a am solo mooy am na société de la place yoo xamante ne dañ fa commandé, ndax am na fa koo xamante ne am na fa CDI fële ca teeru bi di fa liggéeyee. Donc jël nañ ko muy première nit boo xamante ne ni dañ ko fa jël, signal ko CDI fële ca teeru bi. Ñuy encouragé loolu nga xamante ne tamit ñoom def nañu ko. Donc Pape Cheikh, mu nekk loo xamante ne dafa am solo, mais du ñu yem foofu, ndax wax naa la léegi bi may door ni la dinañ fa delluwaat. Bu ñu fa delluwaatee, lépp loo xamante ne jëlee nañ ko fa, livre bi dina jar, macha Allah, ndax Sénégal yëpp ñu ngi koy accueillir. Donc ñu ciy remercier son excellence le président de la République également. Pape, ni ko ñuy waxee léegi, ñi fi jóge léegi, dafa nekk loo xamante ne ndimbal la. Te ndimbal, comme ni nga ko waxee, da nga koy yóbbu fan ko soxlawee. Te ñii dañ ko soxla, muy ay xale yoo xamante ne am nañu laago, seeni waajur yóbbu leen fa, ñuy jàng, tooguñu, ñi leen di jàngal tayaluñu. Waaye tamit boo leen fekkee, ils sont dans de très bonnes conditions. Ñi ngi jàng, ñi ngi fo, ñi ngi kaf, ñi ngi ree. Bu ñu paree ñibbiwaat seen kër. Mu nekk centre boo xamante ne tamit dafa am solo ñu souligner ko. Set na, ñi ngi toppatoo xale yi, macha Allah. Donc dañ leen di ñaanal yàlla na yokk. Pape Cheikh, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ fa fekk, ñoom Maguette, ñoom Mado ak ki nga xamante ne mooy Simon mi ñu fa amoon contact am ba mën a dem foofu nga xamante ne mooy centre Aminata Mbaye, mi ngi nekk Grand Yoff.
Mu ngoog, loolu defe naa am na solo. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di encourager, di ñaan itam ku ci mën di jàpp rek nga ciy jàpp. Et comme on dit, di dimbali baax na, waaye di xam fa nga itam Defe naa moo ëpp solo.
koy yóbbu dafa am solo.
D'ailleurs ñu ngi jot ay réaction depuis sànq. Am naa ci sama jigéen boo xam ne sama goro la sax, moom man maa gën a soxla social bi, mais da ko bëgg a jox ñoom Latifa, muy Adja Aydara, madame Touro, madame Touré. Mu ngi nekk Togo, Lomé la nekk. Maa ko gën a soxla sax, mais ñee la ko bëgg a jox quoi. Moom yéenewu ma dara. Waaw, Adja Aydara, madame Touré depuis Lomé, ñu ngi lay nuyu, merci. Dinaa transmettre yóbbante boobule, mais bu jaaree ci samay loxo damay ragal ñoom duñ ci jot. Mu ngoog, ñu wéyal di recevoir suñuy invité laataa ñuy àggali ak sujet yi nga xam ne ni préparé nañu ko. Bu ca kanamee daañu waxtaane gëm-gëm ak ñaan yi nga xam ne ni moom la ñu war di ñaan. Bu dee nit am na néew, ñu tuddee ko fi daaw. Marianne def ci gëstu bu am solo. Daañ ci ñëw fileek ay minutes. Mado.